Mu wane la sa lamb, li ca war mu def ko, lu ca war mu def ko. Kon 21 mars la Basir Production ñëwaat. Kirikou Ndandi Fall, Sentel Junior jeex jàmm, Alpha 2 Jokkel, fils de Gora Yaxi Bambilor, Milkuso armée 2, kookoy Basir Production, doomu jàmm gën bi, le benjamin de promoteur, rakku may fu Kalfora bi. Élément Michael Fora la de. Xeeru Ngor a ngi noonu, Siteu ngi noonu. Waaw waaw. Xale yu Ngor yi, ambiance de Ngor, ambiance de Siteu bu Ngor, Feugeula bu Ngor, Xeeru Ngor, Birgal bu Ngor, Liiru bu Ngor, ambiance totale ci Ngor ak Tambour Major. Xoolal tëggkat bi, ana Basir Production, ana Petit Ahmed, Dame Junior foo ne? Waaw, mais lii neex na de, yàlla ñu yàlla baal. Waa jàmm gën, ana Basir, ana Mbay Xada, ana Sey Jàmbar, ana Caatu Jolof. Doomu yow foo féete Gambi? Caatu Jokul foo ne? Wala doomu Jokul la? Alpha 2, ana Jokkel dun bu Faas, ana Fils de Tigre. Waaye Siteu bu Ngor a ngi nii ci Ngor di tuus muy neex, ambiance muy neex. Waaw waaw. Léegi léegi wax moo des. Tuus ma neex na lool, foog la ambiance bi neex na lool, lépp neex na. Na taxaw ne Siteu kaay.
Siteu mooy ñëw bari Serigne Touba.
Dame Junior.
Jinne moom man dëmm safuta wax magum jëm.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Rëb jaaykatu yax, jaaykatu yax day bëgg almer te si almer lay mujjee. Lamb bu doon xaj Ngor fu mu ko rombee mu yëngal geen gi. Siteu mooy ñëw. Gars yi nañu xaar ñu ñëw bari Serigne.
La 21 na leen xaar. Non, fi baax na, taxawal nii rek. Eh gars yi, ñëw leen, gars yi ne ah fee ani demal ne. Gars yi ñëw leen, ñëwal ñëwal Siteu. Ay waay, sniper sniper, eh xoolal li ngay def njool mi. Aca aca aca, ana Ndeye Mbacke, Ndeye Mbacke foo féete? Aca kaay leen boy, jàll ma sama gauche, bul taxaw sama droite. Siteu, Ndeye Mbacke kaay, ñëwal kaay, kaay Mbacke Mbacke kaay kaay, ma liggéey bi. Wax ji day bari de, wax ji day bari, wax ji day bari. Abou Diassé wax da leen a fay pour ngeen wax, nga jur wax ji bari dina wax, fayu ñu leen pour ngeen noppi, amul loolu. Ndeye Mbacke kaay kaay, egg na liggéey bi, sonn naa. Kaay kaay, dimbali ma kaay. Liggéey bi man naa di seere loolu, mën naa seere loolu. Digg bi, digg bi, digg bi, digg bi, voilà, digg bi, voilà, digg bi, waaw. Wala nga def non non, waaw. Baax na gars yi, baax na, su baaxee ngeen wax. Technicien, aja silence, silence, tëggkat yi, tëggkat, Tambour Major, tëggkat, tëggkat, wax leen leen masa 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 masa, tëggkat, merci. Waaw, masa masa boy, def leen nii. Aja gars yi, déglu leen, dégloo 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 dégloo. Voilà, technicien yi, su baaxee ngeen wax. Ndeye Mbacke, aja Démarré.
Ay ca cant ak ngërëm di leen ñeel bu baax a baax, di leen kontaanee. Yaakaar naa nag xale Ngor bi, yaakaaru Ngor bi nga xam ne bokk na si xale yi nga xam ne Ngor yaakaar na leen, moo ñu woo tey ci diggante ki nga xam te ni mu war a bëre moom di Dame Junior borom Géejawaay. Yaakaar naa démb Dame Junior daal dina yëkkati ay kaddu, kaddu yooyu la nag baat ak tontu la. Yaakaar naa ne tungu na lu teew mukk ñu nataal. Siteu bu Ngor, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu internet yi, ziar nañ la bu baax a baax.
Waaw, nuyu ñëpp rawat, waaw, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, waxte jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Fall, caraw lak sëñ Matar Mbacke. Yow di nuyu ñëpp, àdduna ñëpp, rawatina fi nga ñu fekk muy Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawo. Di nuyu waa Ngor ñëpp, Ndakaaru fukki pencee ñaar yëpp, 121 tundu Lebu yëpp. Di nuyu surtout Ngor, di ko tàmbalee si chef de village, monsieur le maire Chérif Woluna. Maa ngi nuyu Ngor ñëpp, imam raati ñëpp, maa ngi nuyu Ngor ñëpp ñëpp. Waaw, di jëlaat làmba ji di leen ko dénk, jëlaat làmba ji di ko teg seen loxo, di leen wax ne man seen doom laa, seen rakk laa, seen jarbaat laa, seen set laa. Ngor daal ku luk Ngor waa maa lay dénk làmba ji. Di nuyu àdduna ñëpp, rawatina fi nga ñu fekk, jeunesse Ngor bi yëpp ak sama mbokku mbër. Waaw, sama mbokku mbër yi maa leen di sant bu baax a baax a baax. Combat bi ñu ma si jàppale, di ma si taxaw, Ngor, Yoff, Waxam, Almadi, Taraaw, fépp fu champion nekk rek ñëw na jàppale na ma si combat bi ni, si contact, si entraînement, si fajar, guddeeg bëccëg, lépp jàppale nañ ma si. Maa leen di sant samay mbokku mbër yëpp, ñi am combat yaa na leen Yàlla may ndam, ñi amul combat yaa nañ am combat ba am ndam, incha Allah rabbi. Waaw.
Ginnaaw ba ma la ziyaaree, balaa ma ñëw si combat bi sa diggante ak Dame Junior, saa boo génnee waa Ngor ñëpp génn topp sa ginnaaw, boo geesoo lan ngay yëg?
Waaw, li may yëg mooy neex na ba noppi te day gën a neex, incha Allah rabbi. Man waaw, ñii ñëpp samay waay lañ, ku si nekk mën naa la yóbbu ba këram, turam, santaam, yaayam ak papaam, ñun ñëpp famille lañ quoi. Dañoo bëggante suñu biir. Siteu ni ñu koy defee si Siteu noonu lañ koy defee si keneen ak keneen ak keneen. Waaw, kon ñun ñëpp benn lañ. Fii koo fi laal laal nga sa morom. Xale bi boo ko laalee magum jëm gis si boppam. Kon benn lañ quoi, benn say lañ, te yal nañ gën a sax si loolu noonu. Rawatina di nuyu Ngor ñëpp, rawatina doomi Ngor diaspora bi ñëpp maa leen di nuyu tamit. Waaw, ñoo ko si mel ni Bilig Dëgër ak Zal Zal Kara ñëpp. Waaw, maa leen di nuyu bu baax, ñu jottali ma Ngor diaspora bi yëpp. Yaa.
Dame Junior la moo nekk choix bi jël jam Dame Junior?
Dara, lambaa ñu boole rek, ma fekk ko si lamba war a bëre ak moom, di ñaan Yàlla kàttanal ma may ma ndam quoi. Yaa, loolu kese.
Fi nga jëlee Dame Junior, est-ce que baax na Siteu bu Ngor? Fi nga jëlee Dame Junior bu jógee si défaite, jógee si mer, waaw, si défaite.
Waaye daa man daf maa gën a mer.
Mer la.
Man gënuma mer te daam pour ma jël ko dafa am lu may defar rek dem sama yoon quoi. Mais du pour daam ay détail détail li may liggéey, du pour sax daam, pour li sama kanam la quoi. Daam moom lenn rek moo ñu boole, arbitre na prip sama digganteeg moom, ñu jëflante li ñu war a jëflante, samay supporter kontaan, ñu jàll si leneen si kàttanu Yàlla.
Yow Dame mooy sa defarukaay.
Daam déggoo li ma la wax, loolu rek moo ñu boole, daa am lu may régler rek, benn dossier rek dem sama yoon. Yeah.
Natt nga Dame, gis nga Dame?
Nag daam gis xooluma ko sax.
Bàyyi ko xel.
Waaw, équipe bi nga ñu fekk am na taayu daam, am na lépp, am na ñu ko ëpp doole, am na ñu ko ëpp sañ-sañ, am na lépp daal, jomalu ma si dara. Yeah.
Dégg nga ay kàddoom démb?
Seetaanu ma ko sax.
Ah, Modou Anta, ah Xaadim Anta, déggal li muy wax ni.
Seetaanu ma ko, dama doon nelaw.
Ba nga yeewoo yóbbante wuñu la ay kàddu?
Seetaanu maa yeewu dem nekk sama liggéey rek.
Waaw, ñu indi nañ la ko.
Mu ne.
Du may
Waaw, Yàlla baax na, li si kanam rawul bët Yàlla. Waaw, nañu Yàlla defal sutura rek ak cet. Loolu kase kase si bis bi, loolu rek la ñuy ñaan. Mais damay duma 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 yëpp, bu arbitre sifflé dinañ xam Yàlla baax na, dinañ xam kuy duma moroomam.
Mu jàpp ne amoo doole, ay lex nga fi indi, pata ñëw taxaw.
Man Yàlla baax na.
Sigil xool ko nii mu lay xool.
Waaw, Yàlla baax na, su ma ko daanee tamit, waaw, na àdduna yëpp nangu na maa ko ëpp doole si kàttanu Yàlla.
Yàlla baax na, indiwuñu fa wax la moom moo wax, war na wax na ay fulla.
Fa la toll. Yee, man mënuma wax ba romb daam si wax. Kon li ma mën a wax mooy jëf rek, moom na ëppoo wax ma ëppoo jëf. Fa la làmba ji toll, fa la toll. Yee, mooy li nga ma la wax rek, bi nga ñëwee gisal nga lépp sa bopp, te moo tax man la neex na ba noppi. Yee, bis bi mooy loolu, kafu ma si réew ma si.
Nee na moom Si defet la jógee te yow fi nga ko jëlee baaxul. Yaakaar naa ne nag ci yow lay corriger erreur bi mu defoon ci diggante ak ki nga xamante ni mooy adversaire bi mu mujjee am.
Man kenn du corriger si man, non non, yaa nu Yàlla suturaal rek, mais kenn du corriger si man.
Loo ko tuddee woon?
Daam moom déggal na ko boppam, mooy daam waxandoor jën bi di jottali wax si biir géej. Waaw.
Mais daam psychologiquement nga koy waajal, lan lay laaj?
Li muy laaj mooy liggéey rek, nekk soo rooxu rek. Waaw, xam ne waaw, yenn yi sax boo ko deful sax maa tey la quoi. Nekk sa ruux mooy nekk si li la war, laaxatu làmb ji soxlaawu ma si nii ak ne le ay Siteu nii, Siteu ne kërëk kërëk. Non non, laaxatu laa si santaane. Samay xarit a ngi nii, ñoom boo xoolee gëj nañ ma gis. Ku ma si fekkul entraînement wala ma jóge entraînement doo ma si gis. Sama ruux laa nekk di liggéey.
Li ma warloo ñoom, parce que ñoom dañoo toog fu nekk weerante si Siteu. Kon li ma leen mën a sigilee mooy nekk sama ruux liggéey. Suñ ma namee, suñ ma namul yëpp, mooy ba su le 21 incha Allah rabbi, lu mu guddi guddi ñooy toog, ñooy feetandoo, ñooy zibile. Waaw, incha Allah, xaaraat le premier dem doggali waat incha Allahu rabbi.
Kon mën nañu xaar Siteu alignement bi mu nekkoon mu delluwaat.
Waaw. Bu baax a baax, fu ko raw keñ maa ngi fa. Départ li xale naan départ na. Waaw, départ na, waaw, day daw rek, départ na. Waaw, di la waaw, comme signature bi rek incha Allahu rabi, le 12 arène nationale. Maa ngi woo ñëpp, Ndakaaru ñëpp, fu waay mënta nekk. Waaw, si fair play incha Allahu rabi, fu waay mënta nekk maa lay woo, borom convoi ak lépp. Waaw, lu ko tàmbalee Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarao, comprendre nga, Midina, Gueule Tapée, Asalem, Bentali, ñaari tali, Fass, Colobane, Bisteri, xam nga, jàpp Asalem, Asalem Rayba, Derkele, jëppal, ñëpp maa leen di woo si signature bi incha Allahu rabbi. Grand Yoff fépp maa leen di woo bu baax a baax a baax, mafia yëpp maa leen di woo, képp kuy bëggee Siteu, rawatina Cambérène tamit maa leen di woo, di ko teg si loxo cam Babel, xam nga, Cambérène bi yëpp maa leen di woo tamit bu baax a baax. Ouest Foire tamit maa leen di woo, convoi bi yëpp incha Allah rabbi, Baye Fall yëpp maa leen di woo. Maa ngi woo daal àdduna daal signature bi le 12 incha Allah, départ bi garage Ngor bi la, arène jëmale arène nationale si jàmm ak salaam.